Comme téléspectateur Diaspora Vision, ku nekk ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, fu waaye mënta nekk rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag dañoo dellu si waat seen émission Ganu Bés bi. Ganu Bés bi nag tey day recevoir ki ngeen xamante ne mooy Laye Rose mu Maam Bamba, nga xam ne dafa indi lu bees, benn label bu tudd Rose Group. Moom la ñuy recevoir tey, ni waxtaan ak moom lan moo waral taxawaayam fii ci Italie ci Rose Group. Te su loolu weesoon tamit moom day yëngatu li jëm ci politique, dinañu waxtaan tamit ci wàllam, ci fu mu toll ci politique bi. Salaamaaleykum Laye, ñoo ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu Sophie, di nuyu téléspectateur u Diaspora Vision, di leen ziar, di kontaan aussi ci invitation bi ngeen ma invité ci Ganu Bis bi. Mu nekk émission boo xam ne émission bu ñu suivre la, boo xam ne man du ma ko tardé. Di la nuyu, di nuyu ñëpp ñu nekk ci télévision Diaspora Vision.
Merci beaucoup Laye. Ginnaaw bu mu nuyoo ba pare rek, dañuy jéem dugg rek ci waxtaan bi. Laye, ñu gis ne da nga taxawal lu bees, moo tudd labelu Rose Group. Lan moo waral labelu Rose Group bi?
Label Rose Group, comme Laye Rose dafa nekk jeune boo xam ne dafay li muy day yëngu ci ay pàcc yu bari. Ma nekk ci wàllum production, muy wàllum organisation événementielle, affaire yooyu. Mu tudd Laye Rose Production. Maamaat beneen affaire boo xam ne mi ngi tudd association Vision Sénégal, boo xam ne dañ sunu mbébét mooy ñu visionner Sénégal, mooy retourner incha Allah au pays. Beneen bi mooy am fondation bu ci nekk, muy fondation Doudou Ndiaye Coumba Rose. Léegi nag, comme ñett yëpp nekk, buñ la defee booy présenté wu ne président lii, président lii, président, ñu boole ko def ko benn, muy Rose Group. Mu nekk benn label boo xam ne day yëngu ci pàcc yu bari, ci social muy fondation bi, ci wàllum musique muy Laye Rose Production, ak association pour nga xam ni mooy di won Sénégalais yi, di waxtaan ak Sénégalais yi, di seet Sénégalais yi, di waxtaan ak ñoom ci wàllum dëkk bi. Moo tax ñu créé le label Rose Group.
Mën nga ñëw wax depuis quand le label bi taxaw?
Label bi, mun naa ne depuis bi ma duggee fii, mun naa ne 2012, ah, parce que depuis 2012 laa njëkk a organisé suma première soirée ci Laye Rose Production. Après, ci diggante, au fur et à mesure, 2012, 2013, ñuy liggéey ba nga xam ne ñu boole ko, tuddee ko Rose Group. Mi ngi départ en 2012, moom laa yaakaar si bu dee ëpp ko sax, ndax ñun moom depuis yàgg nañ nekk ci liggéey bi.
Mais nan ngeen taxawee fii ci Italie, nan ngeen di yëngoo, ci lan ngeen basé wu pour mun a doxal label boobu?
Waaw, bon, label bi am nañ bureau mu nekk suma kër. Xam nga, am nañ bureau boo xam ne dañuy def ay réunion di waxtaan. Am na ménagère bu label bi muy Don Sayba, am na président d'organisation muy Abdou Dou, am na président staff yi nga xam ne mooy gérer koy bu ñu organiser soirée, kii gérer yére yi booy war a sol, kii bi Mr Alsane. Maanaam label la boo xam ne ay jeunes ñoo ko constitué. Ci man maay président bi, mais am na yeneen jeunes yu nekk sama ginnaaw yoo xam ne takku nañ. Tey mun naa comme démb, bon, di si je veux pas faire de publicité, comme démb y avait Youssou Ndour, sama staff bokkoon nañ ci collaboration bi, mais man je pouvais pas être, ñoom ñoo dem teewal ma foofu. Loolu la ñuy liggéey, ñuy constitué wu de 12 personnes, xam nga, di liggéey ci wàllum luy doxal wàllum art, wàllum musique ak wàllum culture.
Mais lu jëm ci wàllu social, nan ngeen taxawee, ci yenn fànn ngeen di yëngu? Et puis tamit, comme li nga wax ni da ngeen di jàpp ci social, xam nga ça demande des fonds, nan ngeen organiser woo ci côté boobu tamit?
Waaw, question bu ma neex la, parce que depuis bu fondation bi commencé ba léegi, suñuy fonds propre la ñuy demee. Donte des fois nga gis ku ci mel ni bienfaiteur yoo xam ne ku ci mel ni Abdou Khadre Joxaane, yàgg nañu jàppale. Kooku mun nañ ko lim ci wàllum fondation bi. Ku ci mel ni honorable député Mame Diarra Fam, yàgg nañu jàppale ci wàllum fondation bi. Des fois ñoom ay ñoo xam ne dañ ciy jàpp, mais ba tey jii ñun fondation bi suñuy fonds propre la ñuy demee. Ñun jeunes yi fa ne ñooy dem xool ñi nga xam ni soxla nañu. Comme tey lekk dafa am benn base boo xam ni base immigré yi jaar ci gaal gi lañ. Ñun dañuy dem foofu waxtaan ak ñoom, xool li nga xam ni soxla nañ ko, toog def réunion ne ah, comme dem nañ seeti leen, suñuy moroomu sénégalais lañ, soxla nañ lii, léegi nañu dem yóbbu leen lii. Waaw, ba ñi ngi waajal sax instant bi, comme dañu nekk période seddaay bi, dañuy waajal dem fa yóbbul leen ay jacket, parce que noonu la ñuy def, dañuy yóbbu leen ay jacket, yóbbu leen ay pat, ay brosse, ay yu nga xam ne tey ji nga ko sox ci seddaay bi, ndax sedd ku ne xam dafa métti, te ñoom fu ñu leen di def am na ay conditions yoo xam ne xëy na dama yaakaar ni État bi xamul ci ñoom lu ñu nekk. Comme ñun ñoo mën a def noonu, génn seeti leen, waxtaan ak ñoom, bokk ak ñoom, di lekkandoo ak ñoom, di naanandoo ak ñoom. Suñuy fonds propre daal la ñuy demee. Soxla woon nañu aussi gars yi jàpp ci.
Seen fonds propre, ça veut dire que chaque mois da ngeen di cotiser wala da ngeen am ay carte membre? Nan ngeen di defee pour dajale fonds yooyu?
Si, parce que fondation bi dafa am ay carte de membre yoo xam ne képp ku bokk ci Rose Group am nga carte membre yooyu. Les cartes de membre dañ koy renouveler chaque mois, 10 euros. Léegi mois bi bu ñu defee 10 euros, 10 euros, 10 euros, le Cheikh Fall muy le mooy gérer wàllum comme ci groupe bi, moom moo koy jël, ñu xool ñaata la saa kii, ñu dem bu ñu waree dimbali nit, ñu xool ñaata la, génne ko def ko ci. Li ci manqué nag, man en tant que président wu jël responsabilité def ko ci. Bu ëppee tamit ñu defee ko foofu mu yem fa. Waaw, soxla woon nañu am ay bien, ay fond boo xam ne dinañ ci mën di tibb di dimbali, parce que ñi war a dimbali bari na. Ñi war a dimbali, ñuy sollicité bari na ci ay ndimbal, mais dañuy def lu ñu mën nànk-nànk. Mais yaakaar nañ ni fekk ci kanam, incha Allah, Yàlla dina ci jàpp, dinañ def xéwal.
Mais seen label bi bëri na ay Sénégalais yu si bokk, wala fii rek la nekk basé wu ak Sénégal ou bien?
Label bi am na comme fondation mi ngi fi, am na ñoo xam ñoo ñu représenté au niveau du Sénégal, comme sama frère yi nekk Sénégal yoo xam ne tey bu koor jotee wala màggal jot wala li, ñun ñoom ñooy taxawal foofu, ñooy loué car. Képp koo xam ne da nga war a dem màggali, nga dem dugg foofu gratuit gratuit, fondation moo koy def. Comme lu ci mel tabaski bi, fondation bi joxe na, maye na ñaari xar, xam nga. Mais nekkul lu ñuy bëgg ñun di fësal di ko wax. Dañuy bëgg def ko ci suuf, dimbali nit ki ci suuf, parce que mënoon nañ ko def photo wu taxaw ci télé bi comme ni ko gars yi di defee. Mënoon nañ ko def ñu ne ah, fondation bi joxe na xar lii, mais dañ ko def ci sutura, jox ñaari kilifa yoo xam ne soxla nañ ko, seeti leen, fondation bi jox leen ko. Man ñoom dégganteeg ñoom en tant que président, ñu remercier ma, man moo ma gënal ñu koy fësal daal. Moo tax ñun suñu boo seetloo fondation bi, li ñuy gën a fësal mooy boo amee benn attentat bu am wala yooyu, man ma génn def benn bind wane ne fondation bi dem na fa, taxaw fa, sol suñuy t-shirt wala lii, am na benn affaire bu am wala gaal gi yooyu, mun nañ ko wane. Mais li nga xam dañ koy def comme nit soxla ñu jàppale ko wala yooyu, duñ koy fësal. Mais fondation bi ak label Rose Group bari na ñu ci bokk, ñi ci bokk ñëpp moom bu ma ko doon lim, parce que yow sax yaa ngi ci biir, ndax ki si jàpp rek mi ngi ci biir. Diaspora Vision mi ngi ci biir.
C'est vrai.
Kon ñu ngi leen ci remercier aussi.
Merci beaucoup. Mais ci diggante boobu loolu yëpp, yéen est-ce que am ngeen ay sponsor ya ngeen ciy gëstu pour ndimbal bi nga wax ni que ngeen soxla nit ñi dimbal leen?
Affaire sponsor fii dafa xaw a metti nag quoi, parce que boo damay seetaan des fois Sénégal, dégg ñu naan lamb ji sponsor, sponsor. Pour man sponsor fépp la quoi, parce que ñun ñu nekk fii di sonn, des fois ñu gis sponsor yi ñu gis sax mooy sponsor yu ndaw yi nga xam ne sénégalais mooy ñëw jàppale la, maanaam ku xam ni agence la yor wala yooyu. Man ñooñu laa gën a gisagum instant bi que sponsor yu mag yi ñu war a jàppale. Donte ñun ñu ngi leen di solliciter, mais sponsor tant que amul folklore, xam nga, du ñu bëgg a fësal, te ñoom ñoo nekk seen droit, parce que sponsor loolu la pour ñu wane seen i affaire. Mais nekk na loo xam ni metti na. Tey bu ñu amoon benn Sénégal, ñu amoon benn foo xam ne fa lañ jëm, maanaam bu ñu soxlaa sponsor, seen bépp sénégalais bu soxla sponsor dem fa pour ñu jàppale la, dina nekk loo xam dina gën pour man, pour ñeneen ak ñeneen ak artistes yi ne fi yëpp.
C'est vrai. Mais est-ce que au niveau d'Italie yéen def ngeen pas yooyu dem si ñi ngeen xamante ne ñu ngi yor ay société, parce que am na ay sénégalais yu fi nekk yoo xamante ne vraiment ñu ngi jàppale nit ñi?
Si, parce que ñun bi ñu njëkkee commencé, fondation bi ñu njëkkee commencé, kenn ki ñu njëkk a gëm mooy Abdou Ndaw. Abdou Ndaw borom xel mi moo ñu njëkk a gëm, parce que moo ñu njëkk a woo, invité ma ba pare jël xaalis bu bari jox ma, ne ma jàpp naa ko ci fondation bi. Kon kooku mi ngi jàpp. Ak ñeneen ay ñoo xam ne ñi ngi jàpp, mais ñun lu ñu mën mooy dem fa waxtaan ak ñoom, mais ñoom buñ ko deful aussi duñ leen forcer quoi. Mais ñu ngi dox pas yooyu, parce que ku nekk ci rôle bi nga war a def ci Rose Group yaa ngi koy dox ni mu waree.
Si sa biir wax sànq maa ngi dégg nga naan organiser woon ngeen fi soirée, je pense nga wax, mais fan yi fan ngeen toll? Yi ngeen am ay organisation yi ngeen di def, ay événement yu ngeen taxawal am déet?
Si, instant bi ñi ngi am programme bu ñuy waajal, parce que Rose Group dafa am programme boo xam ne chaque année dañuy teg programme ne maanaam at bi dinañu tëgg janvier wala mars, def dem août wala dem décembre, day am programme. Instant yi suñu programme fi mu toll mi ñu ngi jëm ci événement bu mag muy Miss Galsen Italia, nga xam ne ñu ngi koy waajal, mu nekk le jeudi 1er novembre fële ca Lecco ci Lavello.
Instant programme lañ nekk nii di ci liggéey aussi, di ñaan Yàlla aussi, bon, Sénégalais yëpp accueillir ko ba pare ñëw ci bis boobu jàpp ci.
C'est la première fois ngeen organiser loolu?
Si, c'est la première fois ñu organiser ko.
Ok.
Doon parce que bon, dañu invité woon benn jour, dañu invité woon Rose Group benn jour ci benn Miss Guinée. Bi ñu demee ci Miss Guinée bi, ma toog xool Guinéen yi di kii, ma leen ciy félicité, ma xool mu nice, ma ni waa pourquoi pas ñun Sénégalais ñu def ko, parce que man bi ma ko mujjee gis yàgg na fii ci Italie, donte am na ñu ko fi doon organiser. Ma toog ma gars yi réunion, ma ni quoi pourquoi pas, comme defoon nañ dîner de gala hommage ak sunu maam Doudou Ndiaye Coumba Rose, ñu ne pourquoi pas ren ñu taxawal Miss Galsen, parce que Miss Sénégal xëy na boo ko tuddee am na ko ko moom, mais comme Miss Galsen ñun ñoo ko moom, nañ ko créer muy première édition boo xam ni day am continuité. Waaw, moo tax ñu toog waxtaan ci créer ko, muy nekk incha Allah le 1er novembre. Boo seetloo Miss Galsen bi, dañ ci def affaire yoo xam ne maanaam pour Sénégalais yi bëgg, dañu dem ba Sénégal indi ku ci mel ni Bril Fayfo, nga xam ni ñëpp xam nañ ko, ak Pendo. Dañoo dem jëli leen Sénégal, indi leen fii pour Sénégalais yi bëgg, parce que mënoon nañ def Miss kese, mais dañ ne pourquoi pas li Sénégalais yi di ñëw fay sañse fay, ñu am spectacle bu xam ne jar na ko. Mais fonds yi incha Allah ñu ngi ñaan ñëpp ñëw ba pare, bu ñu ñëwee ñun nañ am fond boo xam ne boo seetloo carte parrainage ak yooyu dañ ko ciy bind ne ba quelque part day dem ci fondation bi incha Allah.
Fondation pour jàppale. Mais derrière amul ay autorité à part ñaar ñi fi tudd? Xam nga en général ay association yi, fondation yi, du ñëpp nag, ah. Toujours day am politique ci ginnaaw. Yow est-ce que comme que yow tamit da ngay yëngatu lu jëm ci politique, est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw?
Non, ba fi ñu toll ni moom amagu ci moom. Xam nga damay bañ a wax ni parce que tey APR wala PDS wala keneen ku ñëwoon nañu Laye Rose, ñun dañu bëgg a jàpp ci fondation bi, dañ ko naan jàpp ci, parce que tamit dañu soxla fonds pour mën a dimbali yeneen Sénégalais yi. Defuñu ko suñu bopp, parce que ñu ngi sant Yàlla bu baax, mais dañ bëgg tey yow dimbal moom nekkul ni da nga war a nekk APR wala PDS wala politicien pour mën a dimbali nit ñi. Mën nga nekk sax ku la neex dimbali nit ñi. Moo tax ñu ngi tàllal suñu loxo accueillir ci ñëpp, que mu nekk PDS, mu nekk réew mi, parce que Laye Rose, Laye Rose u Italie la, du Laye Rose u PDS wala bu APR wala bu feneen.
Waaw Laye, nga bokk ci famille boo xamante ni que Doudou Ndiaye Rose ñëpp xam ko depuis Sénégal, ngay artiste aussi. Bëggoon naa xam sa rapport ak artistes yi nekk Sénégal ak artistes yi nekk fii, yan rapport ngeen am?
Su may frère lañ quoi, artistes yi nekk Sénégal ñoom ñëpp su may frère lañ, ku ci mel ni Pape Diouf, Wally, Sidi Diop mi nga xam ni mi doog a ñëw, Tarba Mbaye, ñoom ñëpp su may xarit lañ. Mais des fois dañuy am difficulté yoo xam ne ñun ñu ne fii, parce que dañu yaakaar ni bon ñun fii lañ bokk, ñun bokkuñu fenn, ñun ay artistes lañ. Wally ànd nañ liggéey mu nice, Pape Diouf ñu ngi liggéey mu nice, Sidi Diop noonu. Laye Rose label la boo xam ne tey booy ñëw Italie, boo ma woowee téléphone comme Pape Diouf ni mu def, daf ma woo ne ma Laye damay ñëw Bercy te xam nañ ni nga mel Italie, dañu bëgg nga jàpp ci, ma nekk ci di ci liggéey. Wally bu doon ñëw tamit bu ma woowee noonu lay def ak moom, Sidi Diop noonu, keneen ak noonu. Mais dañuy dëkkal foo xam ni maanaam ñun étiqueté ñu benn artiste te ñun bokkuñu fenn. Ñun ay artistes la ñoo xam ni jeune lañ, dañuy liggéey. Boo ñëwee soxla marketing, soxla kii, ñun boo ñëwee ñu waxtaan ak yow ne la ah nii la ñuy liggéey, ñu ànd liggéey. Parce que difficulté la ñuy am des fois.
Waaw, mais lan ngay wax sa mbokku artistes yi nga xamante ne dañuy faral di def rivalité entre Pape Diouf ak Wally Seck?
Non, man faute bi ñoom laa koy jox. Man faute bi Pape Diouf Koy pas ñaari artistes yi, parce que man li ma gëm mooy man soo ma naree teg ci kaw Sofia, man maay génn ne la ka Sophie sama jigéen la.
Ñaari artistes yi quoi.
Tey Pape Diouf ak Wally waroon nañ taxaw wax ak Sénégalais yi ne ñun ay frères lañu, parce que boo seetloo Wally bi muy commencé danaan dem yéeg si podiumu Pape Diouf ne ko sama royukaay nga, sama frère nga, te loolu dafa am. Léegi ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, ñooñu ñoo staff yi nga xam ne te man du ma leen tuddee sax staff, parce que ay yàqkat laa leen tuddee. Man dama jàpp ni ñooñu ñooy indi problème bi, mais Pape Diouf ak Wally ay doomu ndey lañu. Man loolu laa gëm, parce que yàgg naa toog ak Wally, musuma wax ci lu ñaaw ci Pape Diouf, yàgg naa toog ak Pape Diouf, musuma wax lu ñaaw. Kon ñi ne ci ginnaaw la mooy ñun ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy wax naan Pape Diouf lii, Wally lii, mais pour man ñoom ay doomu ndey lañu, comme ni Sidi Diop nekkee doomu ndey Pape Diouf, doomu ndey Wally, Tarba Mbaye, c'est la famille artiste bi, parce que ku ci ne ci ñun booy génn couleur ab Sénégal ngay wane ji. Wally tey bi mu defee Genève, ñëpp ci fier, parce que il a osé. Parce que tey ku nekkoon artiste bu ci ne jéem nga def loolu, kon passé nañ fi ñu ne. Pape Diouf mi ngi dem Bercy, nañ ko ci ñaanal Yàlla mu may ko ci ndam bu baax a baax, te man gëm naa da koy am ndam.
Incha Allah.
Kon yow, solution bi daal mooy ñoom ñaar war nañ taxaw wax ak nit ñi.
Wax ak Sénégal.
Comme ça yëf yi mën a arrêté.
Yëf yi mën a arrêté. Yëf yi mën a nga Sénégal bu ñëpp defoon loolu, Modou Lo, Balla Gaye, bu ñu defoon loolu, bu ñuy bëri tension da am. Papa Diouf bu génnoon ne ah samay fans, parce que sam fans mi moom la ñuy déglu, bu génnoon ne samay fans, Pape Wally de suma doomu ndey la. Invité Wally këram. Wally tamit génn ne Pape Diouf suma doomu ndey la, te mu nekk dëgg quoi. Waxuñu la nga wax parce que télé yaa ngi taxaw.
Télé yi.
Parce que artistes yi tàmm nañ loolu. Gis nga léegi Sénégal lu ko gën a yàq mooy site internet yu bari yi. Da ngay dem woo site internet, jox ko 20 000, 30 000, mu taxaw filmer la, nga wax lu la neex, après beneen site internet ñëw jël la. Ci loolu la ñu war a bàyyi, xam ni mooy indi genre jaxase, parce que ñoom ñaar amuñu problème.
genre jaxase yooyu daal.
Ah, parce que bébé bu ma fàttali ko, Bébé Bass am na benn bitig bu doon ibbi. Ñu demee ci bitig bi, soxna Aïdara daf ko jëndal dàll. Moom tamit mu jëndal ko dàll, mu nekk affaire bu nice.
C'est la famille, ouais.
Pourquoi léegi sénégalais yi bëgg leen jaxase ak artistes yi ak staff bu yi nga xam ne man du ma leen tuddee staff?
Ouais, te aar bi yaatu na lool.
Dafa yaatu. Sama maam boo ko daan fekk mu nekk ak sama maam du Njaay, boo ko daan fekk mu taxaw ak papaay Mbaye Dieye Faye. Pourtant ñoom ñaar ñoo nekk, ñoom ñoo nekkoon ak ma Cheikh Mbaye ak ñooñu. Mais Sorantewuñu.
Gis nga li Yàlla def sax, sorante wuñu.
Te sama maam bi Yàlla defee sunu pap, sunu maam papaay Mbaye Dieye Faye, bu mu génnee àdduna, mais nekk na ci ñi nga xam ne ñoo fu moo fa mujj. Man bi ma koy seetaan rek maa ngi koy tooj, naa ngi ko xoolal, ndeysaan xaritam bi dem na, xëy suba moom mu dem. Mais loolu moo nekkoon kóllëre bi nga xam ne artistes yi instant yi moom la ñu war a continuer, parce que Youssou Ndour loolu la véhiculé, parce que Youssou Ndour tey am na fu mu yóbbu Thione Seck, am na fu mu yóbbu art bi, Ismaïla Lo noonu, Ismaïla, ñooñu la ñu war a xool, ñooñu la ñu war a roy.
Royukaay.
Parce que tey boo fekkoon Thione Seck ak Youssou Ndour taxaw di waxtaan, da nga naan mais ñii c'est quelque chose quoi. Kon nag na Sénégalais yi éveillé wu ci côté boobu, te nekk na loo xam ne mi ngi yàq musique sénégalais bu baax a baax.
J'espère bien que message bi dina jàll, dinañ ko dégg, ñoo xam ne ñun ñëpp benn lañ daal, te séentu asamaan moom dafa jarul buuxante. Aar bi yaatu na lool lool, nañ juboo ànd nekk benn, ñu xam ne Wally, keneen ak keneen, ñëpp benn lañ.
Jaru ko. C'est vrai.
Comme que yaa ngi yëngatu ci li nga xamante ne rek mooy wàllu label yi aussi, di yëngu loo xamante ne ci affaire artiste la, est-ce que yéen gis ngeen exemple yi fii am? Parfois day am ñuy organiser ay festival, est-ce que yéen yi ngeen di yëngatu ci loolu pour un jour nga contacter commune yeeg yooyu pour mun a def lu mel noonu fii ci dëkk bi?
Ñu ngi koy xalaat, ñu ngi koy xalaat, ñu ngi ciy def ay démarches aussi, parce que tey loolu bu question bu am solo la, parce que pour man association yi nekk fii seen rôle loolu la quoi. Parce que man avant may créer association, dama doon am difficulté yooyu, parce que damay am problème pour jëlee groupe bu jugee benn dëkk ñëw représenter Sénégal, dama doon am problème boobu. Moo tax ma toog ne pourquoi pas ñun waruñu mën a créer association Vision Sénégal bi nga xam dinañu permettre ñoom kayit yi nga xam ne dañuy dem ci commune yi, ñu defal ñu ay invitation suñuy artistes, même bu newul suñuy artiste, artiste su beneen dëkk, di ñëw wane suñu culture. Parce que culture Sénégal wala culture Afrique dafa yaatu ba nga xam ne tubaab yi buñ ci gisoon lu tuuti rek day nekk loo xam ne mën na am fu mu porter Afrique. Mais dañuy am difficulté parce que association yi ne fii, pour ñoom association yi dañuy war a def réunion rek, ku ne jug dem. Non, non, Afrique association yi ne fii war nañ mën a génn dugg ci Sénégalais yi, dugg ci tubaab yi, waxtaan ak ñoom, créer ay festival yoo xam ne comme festival de Cannes, comme festival de, parce que mën nañ ko, am nañ capacité yi. Afrique ñun am nañ lépp, am nañ lépp. Mais ñun moom incha Allah association Vision Sénégal bu nekk ci Rose Group ñu ngi ciy dox, ñu ngi ñaan aussi Yàlla bis bu taxawee autorités yi jàpp ci.
Waaw, mais balaa ñi nga xamante ne ñoo ngi jóg nekk Sénégal, comme que tollaguñu foofu tamit, parce que fii tamit bëri na ay artistes yu nekk fii en Europe. Yéen est-ce que xalaat ngeen, yéen ñi nekk fii en Europe, fekk du ngeen nekk fii di demander ay visa yu ma xamul, xalaat ngeen un jour yéen tamit def benn festival fii, surtout en Italie?
Si, loolu moom liñ koy def bari na, parce que liñ koy def Waaw, dafa nekk loo xam ne nekkul festival international wala festival boo xam ne, parce que festival buñ ko ñun des fois dañuy invité suñu groupe, tubaab invité ñu, fay ñu, ñu dem jouer ko ci benn festival.
Yéen koy faral di def, mais dafa nekk loo xam ne fësul daal moo Waaw, mais loolu xam nga day fekk tubaab bi moo organisé, mu invité leen, mais yéen sénégalais yi laa bëgg a wax. Ñi nga xamante ne am ñu nekk France, am ñu nekk feneen feneen, est-ce que xalaat ngeen un jour ngeen def projet bu mel noonu, yéen ñi nekk fii def festival boo xam ne rien que c'est pour les sénégalais africains?
Si, dinañ ko, li nga wax ni c'est bien, dinañ ko noter, parce que man fi ma doon xalaatee mooy jëlee loo xam ne amu fi, parce que bu ñu jëlee ki nekk Italie, ki ne fii, ki ne faa, parce que lu ñu fiy def rek mooy gisoon nañ ko, comprendre nga, tubaab bi gisoon na ko. Mais bu ñu demee jëli ki nekk Burkina Faso, ki nekk Ghana, ki nekk Togo, ki nekk, loolu mooy nekk festival bi nga xam ne man Afrique, merci beaucoup.
Waaw, mooy ñoo xam ne africains yi nekk fii quoi, en Europe quoi, c'est ça que je voulais dire.
Ci laay gën a ci laa koy gën a sentir. Incha Allah dinaa ko noté, waxtaan ak staff bi, mu nekk loo xam ne day nekk suñu ligne, ñu liggéey si.
Waaw, parce que bëri na ay artistes guinéens yëpp ñu nekk fii Europe, fekk doo am yenn problème mu visa yi yooyu daal. Suñ jógee ci loolu nag jéem a xool tamit ñu nekk gaal.
Ñu nekk Afrique. Waaw, parce que man moom sama vision sempre dama koy wax, sama vision Afrique la quoi. Man boo seetloo dama ne dama tuddee association Vision Sénégal, mooy fexe culture Sénégal bi indi ko fii, wane ko fii, fexe richesse bi nga xam ne Sénégal am na ko ak ay nit ñu baax ñi nga xam ne am na Sénégal, ñu wane leen fii ñu nekk nii ci Europe. Man te loolu incha Allah ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy woo aussi Sénégalais yëpp.
Et ses projets pour le futur ci yéen?
Projet yi bari na sama bopp bi. Des fois damay toog sax, damay toog sama kër ci xalaat ba si yàgg, ma ne lii yëpp moom bu ñu Yàlla, man li may wax chaque jour rek, ma ne bu ñu Yàlla mayee gudd fan moom xam nañ fi ñu bëgg a dem, parce que nit moom bëgg-bëgg rek ngay am, ni ñu koy waxee, jaam ak dogalam, Yàlla ak xam nga ak pexeem. Bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér moom, fi ñu bëgg a dem xam nañ fa. Projet yi dafa bëree bëri ba nga xam ne moom
Waaw, ñu ci jox quelques exemples rek.
Ah non, parce que bu ñu jógee ci lii nii, ci Miss bi jaa am na benn affaire bu am ci Miss bi, maanaam mooy Miss bi, ki nga xam ne moo gagné Miss bi dina dem représenter Miss Africité, dina dem gérer, dina dem représenter Miss Africité fële ca Paris. Nga xam ni sunu frère Bamba Feeling Diop Dakar moo ma woo ne ma moom may nañu loolu, may nañu ki gagné Miss bi dem teewal foofu, te moom frais yëpp moom moo koy gérer. Beneen bi mooy ñi ngi fexe ki gagné Miss bi dem teewal Miss Sénégal, bu dem teewal Miss Italie en Sénégal. Ñu ngi koy lijjanti, mu nekk collaboration boo xam ne mun naa ne métti na, méttiwul, mais ñi ngi ci paa yi. Te bu sottee aussi day nekk lu nga xam ne dinañu gënal. Buñ ci jugee ñi ngi dem Miss, ñi ngi maa ngi créé White Party boo xam ne def naa ko chaque année. Moom lay def ak yeneen programme mu yu jëm 2019 incha Allah.
Jëm 2019, Yàlla nañ ci Yàlla may fekkee jàmm. Suñ jógee ci li nga xamante ne rek mooy label Rose, donc dañuy ñëw rek, xam nga comme que yow ñëpp dañ la xam ne nag ci politique. Ngay supporter ki nga xamante ne rek mooy Karim, ci loo toll? Parce que gisatuñ la fenn, gisuñu la ci terrain bi, gisuñu la nga wax dara.
Waaw, ñi ngi si sax, ñi ngi si, parce que man moom mu ngi koy waxee rek, karimiste laa, mais damay bañ gars yi jaawale ñaari phase, muy Laye Rose politique ak Laye Rose l'artiste. Comme jamono ñu toll nii, bon, dafa am fi ñu toll ci liggéey bi. Instant bi Laye Rose artiste moo gën a taxaw que Laye Rose politique quoi. Donte ñun xam nañ fu ñu féete, ñëpp xam nañ fu ñu féete, mais jamono ñu toll nii vraiment, bon, bëgguma sax di xuus ci politique, dama bëgg nekk Laye Rose l'artiste, xam nga.
Représente. Xanaa li Karim ñëwul moo tax ngay wax loolu?
Non, Karim dina ñëw, Karim dina ñëw. Xam nga ñun am nañ gëm-gëm bi, parce que waaw, am nañ gëm-gëm bi, Karim dina ñëw.
Ah, loolu nga wax de.
Mais tey boo fi nekkee instant bi wone nañ tey, ñëpp xam nañ fi ñu bokk, doon ñu ngi ko présenté. Mais bu ñu nekkee fii di kii, ëllëg Karim ñëwul, après ñun du ma xam nu may waxee ak sénégalais, du ma xam nu may waxee ak jeunes yi. Mais man jàpp naa ni Karim day ñëw, te ñun amuñu plan B, plan A lañ am, muy Karim. Ba ëllëg lu kii.
Muy Karim.
Mais jamono toll yi, comme dama nekk ci liggéey boo xam ne dama ko bokk ay nit, te nit ñooñu moo bokk ko, xawma tey ñoom fu ñu bokk, du ma mën a wax ni man Laye Rose, Rose Group di ci wane benn image politique. Rose Group pour man.
Non, dañoo génn ci Rose Group, dañoo man maa la cabaxal li nga xamante ne rek ci politique, parce que dañ la xamee politique daal.
Yaa ma cabaxal politique, waaw, moo tax ma ni
Amul benn rapport ak li nga xamante ne mooy laay kii Rose Group.
Si, mais politique bi jamono ji ni ngi ci man, ni ngi ci man, parce que ni nga xamee nañ ma ko, mais jamono dama gën a viser milieu artiste bi que politique.
Milieu artiste. Ok, waaw, parce que dinaa gis parfois ngay def yenn événement yi tamit, ngay tëgg toujours. Fan nga toll ci loolu tamit? Parce que daanaa gis ngay def ay tànn biir rek yu ma xamul.
Waaw, démb rek ci laa jóge. Xam nga boo nee Doudou Ndiaye Rose mooy sa maam, war naa mën a ne nga tëgg wala nga fecc ba baa nga way, mais Yàlla def na ñuy tëgg. Démb rek maa ngi ci aussi sénégalais yi nekk Italie, ñi ngi may woo, am ci man confiance, parce que des fois ma dem dëkk boo xam ne nekk na ñoom xam nañ ma sax avant ma fay ñëw. Parce que lu ci benn démb rek fi muy tëgg, ay nit ñu bari ñu baax ñoo xam ne ay xale yu jigéen ñëw nañ ba ci man ne ma yow yaay Laye Rose, kon ñun dañ la daan dégg rek mais xamuñu la. Man leen maa ngi nii, xam nga, mu nekk fierté, mu nekk fierté boo xam ne dama koy gis ci màggal, di ko gis fépp. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, te ñu ngi siy liggéey.
Waaw, gis naa loolu. Mais comme étant artiste aussi, ngay yëngu, yàgg nga ci, doon nga ko, mais tamit yaa ngi ci yëngu lu yàgg. Est-ce que yow xalaat nga un jour génn produit, wala est-ce que am nga koo xamante ne Bëgg nga wax ak moom pour mu defal la production, trouvé go loolu?
Non.
Wala da nga xalaat ne que da nga war a defee nii rek wala?
Non, pour man moom nii laa bëgg a continuer quoi. Am na des fois ma gis nit mu ne ma bis ba ma wooyee di nga xam lépp dëgg, ma reetaan.
Mais pourquoi nga bëgg continuer liggéey boo gis ke da ngay bëgg avancer?
Waaw, non, parce que avant man sama côté avancement mooy fexe di dimbali di maanaam artiste bu nekk Sénégal mu la mënee indi la fii, produire la.
Ça veut dire yow da nga bëgg nekk producteur.
Ok, man je veux être plus producteur que waykat quoi, que nekk ñu produire ma.
Ah, ñu produire.
Waaw, man moom loolu ci jamono ji moom moo nekk sama xel. Kenn du ne maay dire maay quoi.
Yow yaa ngi yor xaalis.
Ah non, nekkul yor xaalis sax.
Produire kay.
Nekkul yor xaalis sax, mais sénégalais yi am na ñoo xam ne ñu nekk sama ginnaaw te ñoo wóolu nañ ma daal.
Ah. Ah, baax na. Kon boog dañuy wax ci ñooñu la ñu jàpp ci li nga xamante ne mooy label bi tamit.
Waaw, ñu ngi leen ci woo, ñu ngi leen ci woo, mais maa ngi doon fàtte suma père Amadou Lamine Cissé, nga xam ni muy ministre conseiller bu dëkk Lekko. Kooku aussi mi ngi jàpp ci affaire bi bu baax a baax.
Ñu ngi ci jàpp.
Ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Te moom APR la nekk.
parce que Te moom APR la nekk. Ça veut dire que ñun c'est la famille.
C'est la famille.
Man boo ma seetloo, bu may waxtaan ak vice consul da nga naan sama da nga naan fa laa bokk. Su may waxtaan ak honorable député da nga naan fa laa bokk. Ñoom ñëpp maa ngi seen numéro, dañ ma bu ma leen woowee dañ may jël, suñ ma woowee ma jël leen. Su may yaay lañu, su may xarit lañu. Laye Rose bu ci boo ko posé wul question politique sax doo xam ne mës na politique.
Dëgg la, dëgg la, xanaa ñun ñu la xam rek.
Loolu tam mi ngi ci.
Waaw, léegi li jëm ci label Rose Group bi, ku ci bëggoon bokk nan ngay def, yan contact nga leen di jox, tout ça? Peut-être am na ay sénégalais yu yoo xam ne suñ ko déggee tey dinañ ci bëgg a jàpp, surtout li jëm ci social bi.
Ku ci bëgg a bokk, man moom sama numéro nekkul numéro boo xam ne xëy na yor naa ñaari numéro. Yor naa numéro privé bi nga xam ni moo mag samay nit lañ, yor naa numéro bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mooy sama numéro bi muy liggéeyee.
Lu jëm ci label bi.
Waaw, ku ma woo ci lu jëm ci label bi, boo ma woowee dinaa la wax fi ngay jaar, dinaa la wax nga jaar ci ménagère bi nga xam ne mooy Don Sayba, moo yor suma lépp, xam ni moo yor sax suma numéro bi nga xam ne ñëpp moom la ñu xam. Boo ko woowee foofu moom dina la wax fi ngay jaar, dina la wax nooy def ba boo bëggee jàpp ci label bi di nga ñëw, soo bëggee bokk aussi di nga ñëw, parce que dafa ubbeeku, nekkul loo xam ne dañ koy téye. Bi ma commencé sax nee naa la Diaspora Vision ci la bokk, ndax yéen a ngi jàpp ci combat bi, te kuy jàpp ci combat bi mi ngi lay jàppale.
D'accord, kon ku ñu woo rek ñu paas la ko.
Jeex na, ku ñu woo yéen, ku la woo baa nga woo Auguste wala nga woo kii melal ni yaa ngi ci biir. C'est sûr.
Mais lu jëm ci artistes yi, indeego fi kenn wala yooyu?
Si, artiste, bon, daaw indi woon nañ fi Soriba. Soriba Kouyaté. Soriba Kouyaté indi woon nañ ko fi. Ren ñi ngi indi Bril ak Pendo. Ñi ngi bëgg aussi incha allah ñi ngi dem Bercy su suñu frère Pape Diouf. Bëgg nañ incha allah le 13 bu ñu fa jógee, bu ñu am bu ñu ko mënee jaarale ko Italie pour sénégalais yi bëgg ci moom. Ñi ngi nekk projet la boo xam ne ñu ngi koy xalaat, te suñu frère Pape Diouf yaakaar naa ni duñu ko bañal, parce que moom day suivre aussi Diaspora Vision, bu ko déggee dina ci kontaan.
C'est vrai, ñu ngi koy nuyu de passage, moom tamit suma frère bu baax la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, d'accord laay, kon dañu lay bàyyi rek nga wax sa dernier mot.
Waaw, di la nuyu, di la gërëm aussi ci invitation bi ma invité, di nuyu Auguste, di nuyu aussi Malick Sakho bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, xam nga, à travers Diaspora Vision, di nuyu su may xarit, du ma ne su may fans, parce que man damay chaque jour damay wax ni aw may fans, pour ma am ay xarit, parce que ñëpp su may doomu ndey lañu. Ku ma ci message dama lay tontu, ku ma ci woo dama lay wuyu, parce que ku ci ne bu ma la xoolee xam naa sa tur. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di wax ni vraiment Laye Rose jeune la boo xam ne bëgg na liggéey, di ñaan aussi ñu jàppale, di ñaan di wax aussi ci ki fi teewal président Macky Sall muy consul général, bu mu nee jàpp ci affaire yi, non pour man sax mais pour artistes yëpp aussi. Ku ci mel ni Ndama Torino, suma frère la, nga wax ni mi ngi def le retour de Ndama Torino le 5 incha allah. Loolu tamit bëgg nañ consul bi jàpp ci, ñeneen jàpp ci, artistes yi ne fi yëpp aussi jàpp ci. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi suma jabar Sini Ndiaye, di nuyu sumay ñaari doom Papa Doudou ak Mohamed, di nuyu képp sama papa, suma yaay, di nuyu ñëpp, di remercier aussi sénégalais yi de la diaspora.
Merci beaucoup. Kooku doon Laye Rose, tey moom lañ doon recevoir ci suñu émission Ganu Bés bi. Muy indil ñu nag lu bees la xamante ne mu ngi ko tuddee label Rose Group, di yëngu nag ci lu jëm ci affaire artiste, lu jëm ci social ak yeneen ak yeneen. Mu ngi leen di lancer appel tamit pour nit ñi ñëw fekk si ko ci label boobu pour di jàpp si rek liggéey pour Sénégal. Ñoo ngi koy remercier bu baax a baax te di leen di jox di daje beneen yoon ak beneen émission ak beneen invité aussi. Merci beaucoup à vous, au revoir.